Asalaamaaleykum yéen mbokku sénégalais yi nga xam ne yéen a bëgg a dugal ci flussi yi. Ñu def vidéo bu gàtt rek pour yéen ñi nga xam ne yéenay waajal précompilation yi pour flussi yi. Ñu ngi leen di xamal ne képp ku nga xam ni bëgg ngaa dugal ci flussi yi, procédure bi lii la: na nga am d'abord SPID, na nga am aussi PEC. Cette fois-ci PEC innovation la ci, ndax boo amul PEC doo mën a dugal ci flussi yi. Donc na nga am PEC. PEC doyut, na nga ko enregistré sa PEC bi ci dati INAD, maanaam IDAD, maanaam mooy Indice nazionale dei domicili digitali. Na nga dugg ci site boobu, nga enregistré sa PEC. Mooy tax pubblica amministrativo gis sa PEC, yow mën ko gis, xam ne lépp luñ lay bind ñoom ñëpp, INPS, préfecture, képp ku nga xam ni bëggati na la gis, bu duggee foofu dana gis sa PEC. Donc enregistrement bi obligatoire la. Donc nga am PEC, enregistré ci, parce que déjà sax bala ngaa dugg ci site bi, boo amul PEC doo ci mën a dugg. Il faut nga dugg ci, nga dugal sa PEC. PEC bi aussi, ñoom ñu vérifier ba xam PEC bi enregistré ki nga ko ci système banque dati INAD, moom mooy Indice nazionale dei domicili digitali. Donc su ko defee nag, ñu doog la ibbil système bi, nga commencé def sa précompilation. Précompilation yi nag, ñi ngi koy defee ci site ministère de l'Interno. Pratiquement boo duggee Google rek, boo defee sportello ALI, sportello ALI, automatiquement Google dana la jox link bu nga xam ne boo ci duggee da nga dugg ci site bi, nga identifié ak sa SPID. Boo identifié ak sa SPID, boo duggee, lim lay njëkk a laaj, dana am yum lay laaj nga coché ko. Nga d'abord nga cliquer benn link bu nga xam ne privacy la. Après nga coché benn kii bu nga xam ne pour trattamento dei dati. Boo defee trattamento dei dati yooyu, après nag nga daal di dugal, nga daal di vérifier à partir sa codice fiscal, ñoom ñu vérifier l'existence de votre PEC. Bu dee amoo PEC, doo mën a dugg pour def sa demande bi. Kon gars yi, daw leen, yéen ñi nga xam ne yéen a décidé dugal ci kii bi. Waxoon naa leen ko ci live bi ne leen PEC bi munta ñàkk, parce que cette fois-ci dafa am PEC bi rôle bu mag bu mu ciy jouer ci durant procédure bi yépp, ba keroog ngay firmare contrat bi, PEC bi daa am lu mu ciy jouer. Kon gars yi, li ma leen di wax ci procédure bi laa leen doon expliquer. Na ngeen am SPID, na ngeen am PEC. Document yi waxoon naa leen ko ci vidéo bu njëkk bi. Bu ngeen di dem ci CAF yi tamit, na ngeen préparer documentation bi yépp. Voilà, yóbbaale seen PEC, yóbbaale seen SPID. Lii laa doon leeral ci flussi yi, procédure bi. Wasalaam.